Kañ lay jeex? Tubaab yi noonu ñu ne kañ lay jeex? Kañ lay jeex?
Ñàkk xam suñ bopp moo tax kenn wóolatul kenn. Koo ci am confiance mu jaay la jikkoy traître. Européen jàpp suñ maam di leen commerce traite négrière, sàcc suñ ambition ne amuñ benn culture, nigga.
Kañ lay jeex?
Yee, duñu mës a fàttaleeku daañ jàppe suñu maam sànni buum ci baat. Amuñu woon baat ci kanamu tubaab. Foo tourné dégg porte entrée sans retour. Océan bi nekkoon seen alentour. Tu ba léegi tubaab may continuer nguuru der jël mu ñu considéré comme du nguuru. Jamono ñoom maam der bu ñu la nekkoon marchandise Occident daw tax taraw suñu la jàppee dugal bi océan tukalu su clan redeplan ngi xaj africain talent. Yee, suñu jamono ñoom maam amuñu woon baat ci kanamu tubaab. Ana tiraay yi de ci jee ci guerre mondiale te ba léegi blanc moo nekkul indi njaal. Yee, bu mu daam bu mu jàmm mësta dagg te moo ngi existé ba léegi.
Kañ lay jeex? Kañ lay jeex? Kañ lay jeex? Kañ lay jeex? Waxuma laaj li kañ lay jeex? Li kañ lay jeex? Waxuma laaj li kañ lay jeex? Góor jigéen yi fees dell, li kañ lay jeex? Agresseur yi fees dell, li kañ lay jeex? Kañ lay jeex? Kañ lay jeex? Waxuma laaj li kañ lay jeex? Kañ lay jeex? Kañ lay jeex? Tubaab yi noonu ñu kañ lay jeex? Tubaab yi noonu ñu kañ lay jeex? Kañ lay jeex?
Et à partir du XVIe siècle, son histoire est intimement liée à la traite négrière, puisque son économie s'est bâtie sur ce commerce.